Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi safoo di ñu seetaan wala di ñu topp ci suñu seenu Al Mubashira, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, te di leen ndokkeel ci seenu émission faju mag ñi. Di leen wax ne na ngeen wëyal ab abonnement yi, te it di partager vidéo yi, ndax nit ñi yëpp jëriñoo ko, ndax ku gis lu baax jëriñ sa mbokk jullit, kooku bokk na ci ki gën, ndax yonent moo ne xayru naasi man anfa'u bihim, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ. Bon, bokk na ci nga bokk ci ñi gën mooy nga jël vidéo bi partagé ko, boole kook nga abonné wu ci seen bi, ndax nga am suñuy vidéo. Faju mag ñi nag, tey ñu indi leen li nga xamante ni yonent moo ko wax ne képp koo xamante ni yaa ngi tukki wala nga yéeg sa waruwaay, foo mën a dem, nga bëgg a mucc rek, boo ko waxee Yàlla dina la musal ci ayu accident wala ayu oto wala ayu waruwaay bu mën a doon. Loolu mooy lan? Mooy bala ngay yéeg nga wax bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la xafuru rahim. Ñetti yoon nga koy wax yéeg, wala nga jàng ina ansalnaahu juróom-ñaari yoon. Boo ko defee, incha Allah, waruwaay boo mën a yéeg, Yàlla dina la musal ci ay waruwaay boobu ba nga mucc ca, jégg ci jàmm, wax ci jàmm. Wala nga yéeg, bala ngay toog nga bind araf bi ñu tudde waawun, nga bind ko toog ci. Boo ko defee, Yàlla dana la musal ci xayu waruwaay boobu. Bon, ñu ngi ñaanal ay tukki yi, yal na leen Yàlla yóbbu ci jàmm, indi leen. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci ay waruwaay yi. Ñu ngi ñaan jàmm, yal na Yàlla defal ñu ko ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jóglu màggal gi, yal na Yàlla yóbbu ñi fay dem Madinata Tuuba ci jàmm te nangu leen seeni màggal. Ñu jublu guddi gu mag, muy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Ci képp ku nar a ñëw ci mawlid bi, yal na Yàlla defal la jàmm te nangul la ko. Di leen wax ne na ngeen wéyal seen abonnement yi ci Al Mubashiran, te it na ngeen wéyal di partager vidéo yi. Di leen wax ñu ngi leen dox dig daje incha Allah ci beneen jamono, ci beneen waxtu, ndax dafa am njëriñ lool. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ñu tawfiq bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.